Dañuy jël ci ku mel ni Ousmane Sonko. Actualité la. Da ngay dégg ku toog naan la Sonko lu muy wut si Sweet Beauté. Yàlla ko fa yóbbu.
Sëriñ, loolu laaj la, lu muy wut si Sweet Beauté.
Yàlla ko fa yóbbu.
Yàlla mel ni.
Waaw. Cuun, xanaa xamoo des fois nit dana def dara mu mel ni dafay yàqoo te fekk fa lay defaroo. Yàlla miy façonné, Yàlla miy tëggin di organiser événement yi. Moo ne ko bis sàngam da ngay jug dem Sweet Beauté. Boo fa demee dañ la tuumaal, waaye am na koo xam ne xamula, musula dégg. Ci événement boobu la lay bëggee ba nga jaral ko lu ne.
Xanaa mooy testament yi xew léegi.
Cuun, am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko. Xamu ko woon 2017.
Déedéet.
Am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko. Xamu ko woon 2018.
Déedéet.
Am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko. Mi ngi koy soog a xam ci Sweet Beauté.
Oh.
Bu dee am na 100 nit, 80 yëpp ci Sweet Beauté lañ ko xamee. Te nguur la bëgg, dañ koy votel, nga di ko lay wut Sweet Beauté, neel Yàllaa ko fa yóbbu. Al musawwiru.
Serigne Jibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne ñi nga xam ne yéen a ñuy topp à travers toutes nos différentes plateformes, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay safoo kilifa gi di Serigne Djibril Niang, le marabout des grands hommes. Macha Allah, di seen xarit, di seen soppe, di seen am di jàmm. Macha Allah, saa su ne ngeen koy béggee, saa su ne ñi nga xam ne yéenay topp waxtaan wi. Xam naa duñ ci sori, dañ koy bàyyi mu néew. Sëriñ bi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk julli di, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi.
Amiin ya rabbal alamin, sallallahu alayhi wa sallam.
Cuun, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér ak sa teraanga ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin ya rabbal sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp loo xam ne wax nañu ko fi comme xam-xam, Yàlla mi def dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla def ak dégg ak topp te Yàlla barkeel ci barke yonent bi.
Macha Allah, comme ni ngeen ko yàgg a defee, ni ngeen ko yàgg xamee, nga xam ni noonee wax fa dëgg Yàlla saa su ne ñu koy ànd ak yéen, wax fa dëgg Yàlla saa su ne ngeen koy topp ba bu ngeen gisul sëriñ bi sax di ko laajte. Macha Allah, waaye lépp sëriñ bi ne ci yéen rek gën leen a jox yitte, mooy Serigne Djibril Niang, le marabout des grands hommes. Macha Allah, sëriñ, waxtaan wi ñoo ngi ko saa su ne fi ñu ko doon teg mooy asmaullahil xusna yi. Ci ni ko miina lay def saa su ne dina ci wax njariñ. Saa su ne dina wax nan la ñuy jëfandikoo tur Yàlla yi. Nga xam ne duñu gaañ te lépp luñ ci bëgg dana sotti. Saa su ne mu mel na livre bi tamit, sunu livre boobu, secret des 99 noms d'Allah. Nga xam ni nit ñi macha Allah dañ koy laajte saa su ne. Def ko seen livre bopp, mu mel na ñoo gënoon yàkkamti yëf yi. Macha Allah, tey ban tur la ñuy demaat sëriñ bi?
Fa tabaarakallaahu Cuun, Yàlla dafa dogal ni xam-xam xamlee ko tax a jóg. Te Yàlla moo wax walillaahi asmaul xusna fad'u biha. Man Yàlla, man maa jagoo tur yu rafet, tur yu tedd, ñaan leen ma ci tur yooyu.
Macha Allah.
Waaye gannaaw ba mu waxee ne ad'uuni astajib lakum, Cuun, Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Mu mel ni dañ ne ko Yàlla naka lañ lay ñaanee? Mu ne walillaahi asmaul xusna fad'u biha. Yàlla fan lañ lay ñaanee? Mu ne walillaahi asmaul xusna fad'u biha. Man Yàlla maa am tur yu jekk yu rafet, ñaan leen ma ci tur yooyu ma wuyu leen. Cuun, xanaa xamoo koo mënti dem rek ci gaayu Yàlla yi, tur la jàpp rek, muy tur Yàlla yi.
Gaa Yàlla yi.
Waaw, gaayu Yàlla yi ku mënti doon.
Waxoo ñii de, gaa Yàlla yi.
Gaayu Yàlla yi laa wax de, non waxuma ñii, ñii tax ñu maa jóg. Waaye gaayu Yàlla yi ñi am cër ca Yàlla, ci turu Yàlla lañ jàpp ba am cër ca Yàlla. Mooy askaar yi.
Di tudd Yàlla, moo xam tur bañ tànn, di ci tudd Yàlla, di ci woo Yàlla ba Yàlla wuy leen. Mujj gi ñuy Yàlla, Yàlla di ñoom.
La ilaha illallah.
Ah, borom am mu am. Boo ko sañee da ngay Yàlla, Yàlla di yow.
Dëgg la.
Sëriñ Fallou Mbacke loolu la amoon.
Wér na.
Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, dama lay branché ci prise Yàlla bi nga xam ne moo yor wërsëg.
Wallahi. Ah wallahi.
Dama lay branché ci prise Yàlla bi nga xam ne moo yor xëy. Dama lay branché ci prise Yàlla yi nga xam ne moo yor tukki. Nga branché wu ci.
Ah.
Kooku daa dem ba di Yàlla, Yàlla di moom.
Wallahi wallahi wallahi.
Cuun ñooñu nag ci turu Yàlla rek lañ téye. Gannaaw sellal, gannaaw jubal, gannaaw baax, gannaaw yiw, gannaaw bàyyi fen, gannaaw xeetu bàkkaar yëpp. Xanaa xamoo turu Yàlla yi sax. Fa tabaarakallaahu da lay génne ci xeetu ñaawteef.
Aha.
Waaw. Inna salaata tanaa anil fahshaay wal munkar.
Wal munkar.
Julli da lay génne ci xeetu ñaawteef yëpp ak xeetu bon bon yi. Te xanaa xamoo tudd Yàlla julli la.
La ilaha illallah.
Julli du dara lu dul jaamu Yàlla. Tudd Yàlla dara lu dul jaamu Yàlla. Moo tax ma ne tudd Yàlla julli la.
Wallahi wallahi.
Am na mag ñoo xam ne ci ràkka yi lañ daan naafila. Am mag ñoo xam ci turu Yàlla lañ daan naafila.
Wér na.
Kon Cuun jamono jaxasoo, jamono yàqu, ba kenn ku ne yaa ngi wër gannaaw ba Yàlla ni ñaan leen ma. Yoo xam ne fooy ñaane Yàlla.
Wallahi.
Ñun nag ñu jël sunu mission def ko muy jàngal ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy ñaanee Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Naka la ñuy ñaane Yàlla?
Cuun balaa ngay ñaan Yàlla la ca jiitu mooy xam Yàlla bi ngay ñaan ban Yàlla la. Cuun koo xamul doo ko wax soxla.
Aha. Mënees na ko xam.
Baa doo la pire mooy dajeeg yow ci mbedd la, xamula tey xamula ëllëg dis la soxla. Koo xamul noo koy disee soxla. Moo tax Yàlla mu ne taarifuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni.
La ilaha.
Xam leen ma balaa ngeen may ñaan, waaye boon ma xamul naka ngeen may ñaanee. Xam leen ma man Yàlla balaa ngeen may ñaan, boo leen ma xamul naka lañ may ñaanee. Waa Cuun xanaa xamoo turu Yàlla yi dafa ñëw pour présenter ñu Yàlla.
Tur yi
Waaw,
ci naka?
dañ ni arrahman, ñu ne Yàlla moo bëri yërmande, kon jàppal foo déggee Yàlla xam ne ko am yërmande la.
Aha.
Kon ku soxla yërmande ñaan ko Yàlla.
La ilaha illallah.
Cuun koo xamul lim am ak lim manqué loo koy ñaane?
Wér na. Ak loo koy ñaan.
Allatif, ñu ni Yàlla fa tabaarakallah moo yor ñeewantal. Cuun ku soxla ñeewantal ñaanal Yàlla.
La ilaha illallah.
Moo tax jigéen ñu tëral ko ca loolu hôpital, médecin yi naan ko puus, sage-femme bi naan ko puus, mu naan Yàlla tiif.
La ilaha illallah.
Xam na ne li ci biiram puus tax ko génn.
Wallahi wallahi.
Cuun nit puus na ba tàyyi dara génnul, mujj gu césarienne jaar fa.
Wallahi. Wallahi.
Waaye xam na ne tey ñeewantal rek ay dox, ndax am na lu nekkoon ci biir bi, ravitaillement daan ko fekk te médecin yëgul,
Wallahi wallahi. Wér na.
dundam daan ko fekk te médecin yëgul, oxygène daan ko fekk te médecin yëgul.
Oxygène.
Kon kooku tey bu tollee ci ñëw, ah foo jaar koo fekk ci latif.
Oh.
Kon Cuun naka la ñuy ñaane Yàlla mooy xam Yàlla. Xam ne bu dee razaax nga yor, Yàlla nee na am na ay magasin xéwal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll.
Cey sunu borom.
Cuun Yàlla mën nañu may ñun ñu ne kenn ku ne 4000 milliards ba pare te dara du jug.
Aha.
Cuun xéwalu Yàlla yi bu ñu ko séddale woon ñun àdduna bi yépp, xéwalu Yàlla yi, kenn ku ne li nga soxla la sa xel daj nga laaj ko Yàlla mu defal la ko. Dafa mel ni nga dem ci océan Atlantique ti fa benn kaasu ndox.
La ilaha illallah.
Yàlla daa mën,
Mooy ndaanaan.
Yàlla daa am. Kon Cuun ku am soxla diis ko sunu borom jala jala wa azza kamaalu. Nee naa la balaa ngeen Yàlla da nga koy xam.
Wallahi wallahi.
Xam nga ne Yàlla mooy fataaxu.
Wallahi.
Kon ñi tëju woo leen Yàlla. Ku tëju wool Yàlla, ndax mooy fataaxu, moom mooy ubbe waa kon.
Wallahi.
Nga ne ma naka la ñuy xamee Yàlla? Man da ngay xool ci lim bind. Li mu bind sax mooy introduction tur bi bëgg waxtaane mooy almusawiru. Cuun almusawiru nee na Yàlla mooy façonné, Yàlla mooy tëggin, Yàlla mooy innama amruhu is arada shay'an an yaqulahu kun fa yakun. Ay boobu yàgg nga ko dégg waaye kenn musula kaa firi, tey laa la koy firi.
Ay ci sëriñ.
Ñëpp ne nañ innama amruhu is arada shay'an an yaqulahu kun fa yakun. Yàlla bu namee mbir danaan kun fa yakun mu daal di ne wér na, waaye loolu du primi.
Du primi.
Innama amruhu is arada shay'an an yaqulahu, Yàlla bu namee mbir kun day tëggin fa yakun mu daal di ne.
Oh.
Kun du bouton de, déedéet.
Aha.
Kun day tëggin. Tëgginu Yàlla nag pour événement yi daje. Mooy gaaw gi muy gaaw moo tax nga foog ni Yàlla danaan kun rek mu daa ne déedéet. Kun googu noonu day jox ndigal. Ñu war a jox ndigal.
Lu war a jàppandil yëf yi.
Ñu war a jàppandil ba fu yekkun amee pourquoi du fa am.
Oh.
Xanaa leer na.
Nañ.
Ma jox la exemple.
Ay ca sëriñ.
Cuun dafa war a takk benn xale bu jigéen. Pour sëy bi am il faut que ñoom ñaar ñu daje Tamba. Yàlla jox xale booy wax xale bu jigéen ni ko kun jugal. Le 16 da ngaa war a dajeeg Cuun mooy sa jëkkër. Le 16 boobu na la fekk Tamba.
La ilaha illallah.
Cuun jóge Touba. Le 16 boobu fekk Tamba. Ñu daje fa yekkunu sëy am.
Oh.
Bu xale bu jigéen bi toogoon Dakar gam nekkoon, Cuun toogoon Touba gam nekkoon, Cuun ñooñu duñu mus a daje bay bëggante.
Déedéet.
Waaye comme que seen sëy war naa am te Tamba la ñu war a daje, Yàlla kenn ku ne branché la kun.
Ni la jógal.
Ngay kun kuni ba Tamba.
Bu ko dee fayakun gisee gi am.
Fayakun daal di sëy am.
Oh.
Moo tax fa tabaarakallah al musawiru mooy Yàlla mooy tëggin.
Macha Allah, macha Allah.
Cuun dama lay joxaat beneen exemple ci turu al musawiru. Al musawiru mooy Yàlla mooy organiser événement yi. Dañuy jël ci ku mel ni Ousmane Sonko. Actualité la. Da ngay dégg ku toog naan la Sonko lu muy wut si Sweet Beauté. Yàlla ko fa yóbbu.
Sëriñ loolu laaj la lu muy wut si Beauté.
Yàlla ko fa yóbbu.
Yàlla mel ni.
Waaw. Cuun xanaa xamoo des fois nit dana def dara mu mel ni dafay yàqoo te fekk fa lay defaroo. Yàlla miy façonné, Yàlla miy tëggin di organiser événement yi. Moo ne ko bis sàngam da ngay jug dem Sweet Beauté. Boo fa demee dañ la tuumaal, waaye am na koo xam ne xamula musula dégg. Ci événement boobu la lay bëggee ba nga jaral ko lu ne.
Xanaa mooy testament yi xew léegi.
Cuun am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko. Xamu ko woon 2017.
Déedéet.
Am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko. Xamu ko woon 2018.
Déedéet.
Am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko. Mi ngi koy soog a xam ci Sweet Beauté.
Oh.
Bu dee am na 100 nit, 80 yëpp ci Sweet Beauté lañ ko xamee. Te nguur la bëgg dañ koy votel nga di ko lay wut Sweet Beauté neel Yàllaa ko fa yóbbu. Al musawiru kii tëggin di doxal événement yi. Moo ne ko bis sàngam demal Sweet Beauté. Boo feebaree bul fajoo fenn fudul Sweet Beauté. Ndax fi mu mënoon fajoo bari na.
Wér na.
Waaye bul fajoo feneen fudul Sweet Beauté.
Sinon kon événement bi du daje.
Événement bi du daje. Dina am ku la fa jiiñ viol. Waaye ñëpp foog nañu fa nga yàqoo waaye loolay sa kattan.
Mel na Yàlla ci kaw tuuma googu la joggi yëkkati Ousmane Sonko.
Cuun xanaa xamoo dama ni la. Al musawiru Yàlla mooy tëggin. Yàlla mooy innama amruhu is arachir an yaqulu kun fa yakun. Sonko doole ju mu mënti am ci Sweet Beauté la ko amee. Waa kon loo naan ko loo fa doon wuti? Yow bi mu fa demee nga ko xam. Bu fa dem woon doo ko xam. Waaye kii dem gi mooy xam gi.
Oh.
Ci la tàmbali am soppe yoo xam ne xalaatul woon moom dina ko am. Kon li ngay déggee ni événement sunu borom yi Yàlla moo koy dajal. Yàlla mooy tëggin.
Wallaahi.
Cuun xanaa xamoo mag ñi nitu Yàlla yi dëgg. Almusawiru lañ jàppoon ba buñ gisee sàcc duñ ko jugé. Cuun est-ce que xam nga ko gis bonu nit ki baaxagoo?
Sidi Ibrahim wax na ko.
Képp koo xam ne gis nga bonu nit ki baaxagul. Yàlla moo tëggin nit ñi ñii nekk sàcc ba boo nee sàcc am ñu wute. Yàlla moo tëggin bonu nit ki ñii nekk wuyu ba boo nee wuyu am ñu wute. Yàlla moo tëggin ba ñuy baax. Ci tëgginu Yàlla la, ci musawiru sunu borom la.
Xanaa kon moo tax ay Serigne Babacar Sy Mansour
radiyallahu taala anhu
ay ñoom ku dem rek ñu recevoir la, ñoom seen yoon xàmmee wuñu. Yenn saa yi sax polémique am waaye ñoom xàmmee wuñu.
Déedéet, ñooñu Yàlla lañ àndal. Ñoom xàmmewuñu politicien beeg wuyu beeg bande bi, xam nga lu ñu xàmmee? Nitu Yàlla ki. Moo tax nitu Yàlla war nañ cee waxtaan ku dul nitu Yàlla. Nitu Yàlla. Ndax ñun ñëpp mbindeefu sunu borom lañu. Ñun ñëpp nitu Yàlla lañu. Cuun waaye bi nga xasee ba nekk nitu Yàlla dafa am fonction booy xaar. Cuun dañ ko jël ci société bi def ko ci ouvrier muy xëy journalier. Kon ñëpp xam nañu Cuun ci déjà moom tey jii. Biñ ko signé contrat ci ouvrier ci lay liggéeyee.
société bi la bokk. Wér na.
Waaye suba bu xëyul mën na am avertissement ñëw.
Dàq xaj.
Suba bu xëyul, ginnaaw suba bu xëyul mën na am avertissement ñëwaat. Bu defee 3 fan ñu dàq ko.
Wér na.
Cuun am na ñoo xam ne Yàlla nag da leen dàq. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Da nga naan ma sëñ Jibril kenn la ñu signé contrat ñu nag Yàlla ci société bi.
Kañ la ñu signé contrat
mooy alastu bi rabbikum xaalu ba léegi.
La ilaha illa.
Xanaa nekkuma di seen borom ñu ne ko aha kay.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp signé woon
Ñun ñëpp dañoo signé contrat ñun ak Yàlla.
Kon danoo te war ni.
Am na ñu war, ñi warul ñoo yegg. Moo tax ñi war ñoo mujj dem di sukk ñi warul.
Oh.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ñoo xaaraan yi.
Waaw, dañoo départ ñun ñëpp ci société bi, Yàlla bindal ñun contrat. Cuun, xoolal fatihatul kitab.
Wallahi.
Iyyaka na'budu.
Ah, contrat leer na. Wa iyyaka nasta'inu.
Ñun yow dong la ñuy jaam. Iyyaka yow dong képp na'budu la ñuy jaam.
La ilaha illa.
Wa iyyaka yow dong képp nasta'inu ci la ñuy sàkkoo ndimbal. Te Yàlla nag naa la xamal leen, est-ce que xam nga contrat fekk joxagul nag deekagul contrat. Cuun, ku ne la kaa ñu signé contrat maag yow, nga wax mu wax ni la bindal, bàyyi ma bind man kese. Cuun, xamal loolu du contrat, mën na ko changé. Yàlla dañoo jox copie te copie.
Oh.
Moo tax rendez-vous bi ñu am ak moom danaa la heure boo ñëw indil contrat bi.
Oh.
Amul julli guy am lu dul dana am fatihatul kitab.
Wallahi.
Waaye da nga ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu.
Mu ni kon ci nan nga ni ko ihdina
Ihdina siratal mustaqim. Cuun, Yàlla fa tabaarakallah moo def wute ci mbindeefi. Yàlla moo def wute ci moom mu bind ak moom mi ñu ak moom mi ñu bind. Yaa ngi may dégg? Yàlla moo def wute ci moom mi ñu bind ak ñun ñu ñu bind. Yaa ma doon laaj ci nu ñu xamee Yàlla. Moom wax na la ko. Cuun, boo bëggee xam Yàlla, xul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
La ilaha illallah.
Cuun, ñu ñu bind ñëpp, ñii am nañu ndey amuñu baay, ñii am nañu baay amuñu ndey, ñii am ndey ak baay, te Yàlla amu ci dara loolu. Kon ñu nag moom bokkul, bokkuñu.
Totalement différent.
Waaw, moom nee na man kenn juruma, waaye juruma kenn.
Wér na.
Cuun, ñun am nañu doom, am nañu jur, waaye Yàlla moom kenn juru ko, jurul kenn. Moo tax nitu Yàlla yi baaxoon dëgg. Alaaji Abdou Aziz Dabaax dafa amoon benn sàcc bu daan bu ko doon tafu, jël loxoom dugal ko ci poche droite am di génne xaalis bi. Mu jàpp loxo bi wëlbati ko ci poche gauche bi ni ko li ngay seet fii la nekk.
La ilaha illallah.
Kooku jàppul sàcc.
Déedéet.
Ki Yàlla yebal la gis.
Wallahi wallahi.
Ki Yàllaa ñëw ni wërsëgam tey sama poche bi la nekk.
Wallahi.
Kon fa tabaarakallaahu. Waaye Cuun, Yàllaa ñu bind ñu wute.
Ñu wuute.
Waaw, ñii ponkal. Moo tax nit ay ñàkk fayda rek. Yàlla def la taay fiir ngay wut lu la may yaram, loo koy doyee?
Jarul nan protéine.
Déedéet. Yàllaa def ñii am gannaaw yu baax, ñii amuñu ko. Looy yokkuloo? Yàllaa def ñii ñuul, ñii xees, looy xeesalee? Moo tëggin nga taxaw ni Yàlla moo tax xanaa xamoon ni xeesal fi mu araamee dañ naan yow mi xeesal da nga naan Yàlla yoon ni nga ma def neexuma, yow mënoo.
Man maa mën.
Man maa mën, bàyyil ma wala ñu la ndeket bu ma xeesal lay dàq. Moo tax da ngay xeesal dàq feet 3 weer xëy mel ni golo.
Rew yi génn fu ne.
Xeesal màgget lay bañ.
Wallahi.
Cuun, Yàlla moo bind ci nit yu spécial pour ñu mën ñoo distinguer. Lan moo tax boo ma gisaatee ëllëg suba, boo ma gisaa xam ne même Cuun nga gisee? Parce que damaa wute ñeneen ñi.
Dëgg la.
Waaye Cuun, Yàlla mën a bind.
Wallahi wallahi.
Ku dul moom mën a bind, da ngay jéem.
Wallahi wallahi.
Kon tey turu Yàlla bu ñaan almusawiru la ñuy waxtaanee. Doonte ubbi bee rëy nag. Almusawiru tur la ci turu Yàlla yi. Comme ni ko arzaaxu doonee, comme fa tabaarakallaahu ni ko afataaxu doonee, comme ni ko awahaabu doonee. Waaye almusawiru poids misigam 336 la. Cuun, 336 mooy valeur numérique almusawiru. Te nee naa ku wér turu Yàlla war nga xam tur bi lan la, lan lay prix. Fi mu toll nii kenn ku ne xam ne almusawiru mooy lan. Waaye poids misigam, valeur numérique bi, kenn ku ne xam nga ko.
Muy 336.
Mooy 336. Waaye almusawiru bari njëriñ.
Njariñ.
Cuun, almusawiru dara du moom. Cuun, nee naa la almusawiru ci la Yàlla di organiser. Kon premier njëriñ bi ma lay wax, boo bëggee avancement.
Yokkute.
Waaw, Yàllay tëgg ni organiser ba nga yokk. Ñëw naa ci Sonko sànq.
Ankay.
Doon faju ji. Far nekk fa premier opposant.
Dëgg la, dëgg la de.
Almusawiru Yàlla tëgg. Cuun, képp koo xam ne yaa ngi ci bërëb liggéeykaay, moo xam bureau la, moo xam marché la. Cuur, del wér de chaque jour almusawiru 360. Da nga yokk sa bërëbu liggéeykaay ba da nga am ay promotion ba jaaxal ña nga nekkal.
La ilaha.
Bu dee da nga nekk ci marché, yaa xam marchand ambulant la, wallaay sa cantine nag lay xaar, waaye dafa yokk.
Wallahi, wallahi.
Kon képp koo xam ne bëgg nga yokk, Cuun, dellu wérd almusawiru 360. Cuun, bu la neexee sax bul wérd. Bu dee bëgg nga yokkute ci bërëbu liggéeykaay, dellu wusal ku la bindal almusawiru fa tabaarakallahu arrafiu, mooy Yàlla mooy yëkkati. Almusawiru arrafiu, almusawiru arrafiu, ba muy 360, nga boole kook ñax bu sax ci kaw garab. Insha Allahu rabbi da nga kawe fa ngay liggéey ba tim fa say ñooñ. Xanaa mooy directeur ngay doon.
Wallahi.
Yal na Yàlla doon sutura ci barke
Amin ya rabbal alamin.
Waaye Cuun, ku am Yàlla la jox.
Wallahi.
Ku ñàkk Yàlla la xañ. Cuun, ku bëgg doom.
Doom.
Dara, ah, Yàllay tëggit, Yàllay bind di. Nee naa la inna maamur izar seen an yaqulu kun fa yakun.
Wallahi, wallahi.
Cuun, Yàlla naan kun fa yakun, mu daal di ne.
Wallahi.
Cuun, da ngay wor 7 fan. Heure boo wooree 7 fan yu tegloo, bisu dimanche nga koy tàmbale, bisu altine, bisu samedi lay jeex. Soo waree ba desutul fa tabaarakallaahu ndogu, nga téye sa kurus. Bu nee 15 minutes moo des ci ndogu, nga jàng fatiha benn yoon, astaghfirullah 100 yoon. Cuun, nga téye sa kurus, yaa musawiru, yaa musawiru, yaa musawiru, ba muy 336 fois, nga ne Yàlla, Yàlla nga ma may njaboot, tëfli ko ci ndox mi.
La ilaha illallah.
Insha Allahu rabbi. Cuun, bu 7 fan yi jeexee, balaa muy jeex sax Yàlla dana dogal nga jël ëmb, bu dee yàgg sa borom kër ne yéen a nekk.
Ci 7 fan.
Ci 7 fan yi. Li dara du moom, Yàlla mooy tëggin. Cuun, fa tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke yonent Yàlla dolli sàmm, dolli aar te barkeel.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabb. Amin ya rabbal.
Waaye ku soxla affectation,
Nekk fongole mi,
bëgg ñëw Dakar, nekk Ziguinchor bëgg ñëw Dakar, Wala nga yow militaire, wala yow policier bi, wala yow homme de loi bi soxla dem mission, wala yow mi nekk société ñuy yóbbu ñëpp mission te kenn du la yóbbu, almusawiru mooy sa tur.
enseignants yi jël leen. La ilaha illa, te mission dafa baax nag, sëriñ.
Dara du moom.
Yokkute day am.
Gis nga bii dafa am sama benn wëllëre, yàgg na dama ko mosoon defal. Militaire la, Yàlla dogal mu dem mission, ba mu ñëwee six terrain la jënd may ma benn ba.
La ilaha illallah.
Moom loolu ko jaaxaloon, foo ko ne ci dundam dootul demati mission. Boobu daa xamul woon turu Yàlla bu naan almusawiru.
Wallahi.
Waaye maa ngi leen di may njëriñ gi tey. Képp koo xam ne bëgg nga dem mission, dëkk ba nga bëgg dem, sàkku guddi balaa ngay tëdd ba mat 7 fan. Cuun, da ngay jàng fatiha benn yoon, yaa musawiru 102, 102 moo jàpp amin. Ni Yàlla, Yàlla nga ma yóbbu mission ci dëkk sàngam.
Ce
Tëfli raay. Defaat fatiha benn yoon, yaa musawiru 102, ni Yàlla, Yàlla nga ma yóbbu mission ci dëkku sàngam, tëfli raay. Defaat fatiha benn yoon, yaa musawiru 102, ñaan Yàlla dëgg ba nga dëkk ba nga bëgg dem mission. Cuun,
Ba muy ñetti yoon.
ñaan sa aaju ba muy ñetti yoon. Insha Allahu rabbi, Yàlla dana la yombal dëkk ba nga bëgg dem ci dul coono, ndax Yàlla mooy organiser mbiri.
Wallahi.
Événement yi pour mu mën a am, ci coobare sunu borom lay amee.
Kese kese.
Waaye nag ba tey koo xam ni wax dëgg Yàlla bind da wird bi dalay jafe, wutal ku la bindal yaa musawiru. Cuun, wax dëgg Yàlla 336.
Yaa musawwir.
Yaa musawiru 336. Yow mi bëgg dem mission, bind ko. Soo ko bindee miim bu nekk nga yaatal ko, def ci sa tur. Bu dee da ngaa nekkoon fa tabaarakallaa ci ministère sàngam, bëgg dem ci ministère ba, dañ la koy jëlal lemal la ba mu jekk rek sànni la ko fa, foo jaar ñu affecté la fa. Bu dee Dakar nga nekk, bëgg ñu affecté la Tamba, yow bu la neexee bu ko jox kenn, jox ko borom oto ni ko yóbbul ma ko Tamba. Bu yeggee ba Tamba sànni ko ca mbir Tamba, da nga xëy ñu affecté la Tamba.
Cey sunu borom, cey yaa musawwir.
Mooy organiser événement yi.
Wallahi.
Bu dee da ngaa bëgg génn ci bureau sàngam dem ci bureau sàngam, fexe ko bind def ko ci enveloppe, yow fexeel mu nekk donte ca poubelle ba la nekk sax, insha Allah rabbi dana la fa affecté.
Cey.
Kon loolu laa indi woon ci njëriñu ci turu Yàlla bu ñaan yaa musawiru. Te dañuy ñaan Yàlla. Cuun, fi réew mi toll, jox sëriñ sa xaalis mu nax la. Fi réew mi toll, ñaan la ba sonn gisoo résultat. Jot na sëkk ñu toog suñu kër yi jaamu Yàlla, ñaan Yàlla.
Mu nekk une pierre deux coups.
Waaw, sa xaalis du dem. Te boo ñaanee Yàlla may la. Lenn kese laa leen ciy digal, mooy de leen bare astaghfirullah.
Ñu jéggal suñu borom.
Kese.
Cuun xanaa xamoo bàkkaar yi rek mooy tax bu ñaanee Yàlla du nangu. Cuun Yàlla boo ko woowee wuyu la, sa bàkkaar a bari. Waaye bu sa bàkkaar néewee nag, boo jaamoo Yàlla fa tabaarakallah mu wuyu la. Waaye nag naka ngay amee bàkkaar yu bari di wut ci sëriñ bu am bàkkaar yu bari?
Ay sëriñ fu réew mi jëm.
Mi ngi mel ni nga am problème tey soxla Macky Sall affecté la, nga yebal Ousmane Sonko naa ko demal ci Macky Sall bu ko mënu affecté la.
Duñu gis.
Da lay gën a jéppi Macky Sall, yow da lay gën a jéppi. Kii dafa bàkkaaru ba Yàlla di ko daw.
Wallahi.
Yow nga bàkkaaru ba Yàlla di la daw, nga dem ci kii Yàlla daw pour mu defal intervention.
Du sotti.
Foo jëm?
Du sotti.
Moo tax boo demee nag wax dëgg Yàlla ba xam ne ñi fi ne tanewuñ la. Cuun delluwul bare astaghfirullah tey jaamu Yàlla.
Kon bëri na ñoo xam ne duñu sëriñ sax, waaye ñoo dàq jaamu Yàlla ñi wuyoo sëriñ.
Wax naa ko. Cuun xanaa xamoo bare na ñoo xam ne li ñuy yor ci askar ci turu Yàlla. Bare na sëriñ bu ñuy raamal wala sëriñ nga ko mën a tuddee sax. Waaye kële la muy jaamu Yàlla, sëriñ bi jaamu Yàlla ko. Cuun dem naa Europe, gis fa ñoo xam ne la ñuy def ci salaatu ala nabi, la ñuy def ci turu Yàlla, ñoo ngi raamal sëriñ fii nii di ko jox xaalis, waaye julliwu ko sax ci waxtu juróom.
La ilaha illallah.
Sëriñ bu dul julli. Sëriñ boo xam ni fa tabaarakallah. Cuun li gën a garaaw dama ko wax benn waay. Ma ni ko Sénégal rek nga ñemee dégg nit di woote woo sëriñ te doo ko dégg moo xaala laahu xaala rasul.
Sëriñ mënta sax liir foofu.
Sëriñ bu mënta lii turam ci arab te ni sëriñ la.
Wallahi mënta sax liir.
Cuun li gën a doy waarati ba doy waar, sëriñ day toog émission kuy woote woo sëriñ la, une heure de temps doo dégg mu ni ko xaala laahu xaala rasul. Te cuun naa la xamal leen woote woo lu ne nit mën na ko mën de.
Woote woo.
Woote woo ku ne ko mën. Mën naa faj rab, mën naa faj jinne et après. Cuun li gën a rëy nit a ko woote.
Muy
Firawna moo taxaw ne ana rabbukumul a'la, sëriñ si dañ ko ñemee gum te da doon fen. Muslimatu kazab moo taxaw ni man yonent laa. Lu gën a rëy loolu.
Wér na de.
Kon lan mooy ci sa yoon ki taxaw naa damay fañ rab, waaye bu ko waxee ba pare ban jëf lay jëf ba ñu mën ko dégg?
Mooy résultat.
Waaw. Cuun boo demee Égypte, boo demee Algérie, boo demee Maroc, soo taxawee ni man nitu dina laa masala lañ lay laaj xam-xam. Sëriñ boo xam ne xamul farata njàpp, nga xam ne ca dara lañ ko daan tënkee naan niqa xama xadafa.
La ilaha illallah.
Pour mu mën a leer ci yow, dañ naa la niqa xama xadafa, ni la nun gi mooy niyatu, xaagu njëkki mooy asulu waj, asulu yadayni. Cuun toppal la ko ba dal ko ba fawru.
Ci
Sëriñ taxaw xamewul faratay njàpp nekk di juróom-ñaar la, ma jàngalaa leen ko ngeen xam ko. Sëriñ taxaw xamul faratay julli ñaata la.
La ilaha illallah.
Sëriñ taxaw boo ko laajee ci masala koor mu la may ma rappelé la. Lii mooy sëriñ. Kon jot na sëkk ñu dellu ci jàngale fa tabaarakallah yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te yonent bi indiwu fi dara nag, alquran la fi indi, indiwu fi dara ni sunna la fi indi. Sëriñ bu waxee ba pare lenn rek lañ soxla ci moom, mu ne Yàlla nee na. Sëriñ bu waxee ba pare lenn rek lañ soxla ci moom, mu yonent nee na. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli sàmm, dolli aar te barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Sallallahu alayhi wa sallam. Ko jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi ak ci serviable gi. Saa su ne lii rek lay bëgg sëriñ bi, li ko gën a neex mooy di waxtaanee xam-xam ñu ciy jariñu, macha allah. Kon livre bi disponible na, saa yu ngeen bëggee rek mën ngeen woote ci 77 677 77 08. Ma sëriñ bi ma bamtuwaat ko 77 677 77 08. Livre bi moo gën a yaatu ci ni ngeen ko bëggee, te tamit am na version française, am na version arabe. Yow mi nga xam ne daara ja nga ne woon jotoo xam lu bare ci français, livre bi dana jàppandi ci yow. Yow mi nga xam ne da nga demoon école jotoo xam lu bare ci arabe, dana jàppandi ci yow. Te it xalaat nañ ci yeneen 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 incha allahu taala. Kon yow mi soxla ci livre bi, wooteel ci 77 677 77 08, 77 677 77 08. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey.
Ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, do jaay sa ngor de wóor daa.